Bi ci décision bi Conseil constitutionnel tëral muy déclamer son incompétence, moom aussi bokk ci ñi nga xamante ne si nañu. Alors juge boobu tamit muy la personne de Cheikh Ndiaye, ci li nga xamante ni ko tudd ci réew mi ci wàll woowu noonu, est-ce que aussi bu ñu demee ba tey des magistrats yi ñoo war a joxal droit dañ leen di tudd ci lu mel ni politiciens di leen pamtamam tey, est-ce que actuellement citoyens sont protégés ci li xew ci réew mi?
La protection dans ce pays là, bu protection amoon, kenn du jàpp Abdou Aziz Diop. Bu protection amoon, kenn du jàpp Khadim Ba, kenn du jàpp Maodo Malick Sy, Maodo Malick Mbaye, kenn du jàpp Dansar, parce que protection moo fi amul, parce que jàpp ba teguñu ko fenn. Khadim Ba def nañu ay rapport ni li ñu koy tuumaal defuñu ko, te teewul ñu téye ko ba léegi. Au nom de quoi? Farba teewuñu ko fi, ñu dem ba xam ne amatuñu dara ca lañ koy accuser, ñu wëlbati ko naan nañu dem seeti ay téléphone. Ndax loolu protection la? Non, damay laaj ndax protection la. Protection mooy lépp tegu ci yoon, mu leer naññ ba ku ko gis daal ni lii am na te ñu mën koo prouver, pas lu ñuy sos wala lu ñuy inventé la wala lu ñuy fabriquer. Mais on est dans Sénégal, boo koy xool dafa mel ne léegi, xam nga, ku am protection mooy quoi? Mooy ki am koom-koom, ku am xaalis. Ki am xaalis, il est bien protégé.
Ah ouais. Mais la posture
Ki nga xam ne nee nañ yorul dara. Mais pour revenir ci sa question boobu, mais rencontre bi du yoon.
Vraiment.
Kon boog ñu dellu si ci dafa mel na la Madiambal wax, loola dëgg la. Te Madiambal da kaay ma yëgal leen de, mosu fay wax lu kenn tegg. Mas nga ko fàttali benn yoon boo xam ne andi ne ka ko wax da koo teggi teg preuve mas na am. Te moom lu ma la wax loola da nga koy gis. Il est très renseigné.
Si waaw, là moom c'est vrai.
Waaye yow damaa am sax, damaa xam sax ci en partie ñi koy renseigner. Maa la wax lii, du ma fi nekk nag di ko wax kenn.
Ah ouais, là.
Mais il est extrêmement renseigné, te xam naa en partie ñi koy renseigner. Lu mu la wax ak précision lay doon. Gis nga waxam jooju, keroog ba mu koy wax, bu fekkoonte ni juge bi recevoir ko, kon du xam nga nee nañ ci décision yi bokk ci woon. Ñi doon si ba ñuy siéger ci kii bi. Xam nga bokk ci na la ñu wax. Parce que man gis naa ko, six personnes ñoo signé te sept lañu. Moom signature am newu ci.
Signature am.
Bu fekkonte ni la Madiambal wax amul, kon day dew taxaw ni man li ngeen ma wax amul, damay toog. Lu tax mu génn ci boppam?
Vraiment.
Non, defuma ko, c'est pas mon problème. Lu tax mu génn ci boppam? Loo deful kay jarul nga ciy nëbbutu wala ngay dem naan bokkatuma. C'est parce que daa am lu xew. Li ma xam ne sens wala amul sens. Keroog ba ko waa ji wooy ni ko dama la bëgg a gis, booba la ko war a refuser ni ko non, c'est pas possible, parce que y a un dossier te concernant. Nagal ba li nga maa bëgg a wax, baal ba loola weesu. Te boo may fee fekk ma sama bureau, ñëpp gis ni ñëw seet si nga ma, nëbbu ma dara. Gis nga looy def ci àdduna na leer.
Mais su aussi
Surtout que nga doon kuñ doon tudd ci lu lëndëm.
Vraiment.
En 2024. Waaye bu fekkente ni am na lenn lu mu ci def, ki ko def ak ku mu mën a doon, jarul ngay jullee ko woor de.
Mais pour la séparation des pouvoirs, est-ce que aussi magistrat yi war nañu mën a am benn affinité bi ak les hommes politiques bay waxtaan ak ñoom?
Waaw, non, c'est-à-dire que man mën naa laa xam, je peux être premier ministre, yow nga nekk cour constitutionnelle, on s'est connu parce que ñoo bokkoon nekk université wala des choses comme ça. Mais acte amitié ba mën na maa ñëw seet ci la sa kër, ñu waxtaan dem. Mais man naa am intégrité ak honnêteté. Dossier bu nekkee ci man te yow nga yore ko, yow nga yore ko, sama dossier man la concerné, waruma faa ñëw.
Bien sûr.
Xam nga loi dafa prévoir ni bu ñu la joxee dossier mu concerné nit, par coïncidence nit ki nekk sa jarbaat wala sa doom wala sa daal ngeen am loo xam da ngeen sa boo ko boo xam nga ko. Mais dañuy la jëlal dossier bi génne ko ci sa loxo, loolu lañ la wax di.
Ah ouais.
Yow war a toog garder dossier bi, da ngaa war a yëgle ni non, kii mënuma ko juger parce que sama xarit la, ñoo doon bokk lal wala ñoo bokk ndey wala sama doomu nijaay la wala sama doomu lii. Loolu lañ la wax. Waroo ko garder. Ce qui veut dire que donc impartialité la ñuy bañ. Maanaam c'est-à-dire que li ñuy bañ foofu plutôt partialité, dañoo bañ ngay faral nit ki tegoo ko ci lu dul parce que am na lu ngeen séq. Parce que loi dafa diis.
Trop.
Te bokk na ci naafiq, bokk na ci ñàkk a maandu, parce que fii ma leen di yabal nii ne lañ ko dem xool yi ci problème mu maandu la fa yàllay wax. Nee na maandu te gi na ngeen ko dëggal te man Yàlla ma tax, même bu doon ci yow ci sa kaw lay dal, te xam ni man aji xam laa. Te.
Boo dumooyoo samay règle ak samay wax ak samay santaane, boo ñëwee di nga ma fekk te di nga ko diggaale ak man. Loolu la aaye di wax. Doo tax ma yabal leen fa. Léegi nag jox naa leen conseil bi. Bu leen neexee ñu ne waaye on s'en fout, ñun ci àdduna la ñu ne dañuy dund. Ah, ça c'est pas mon problème. Bu nee foofu ñu réglé ko, ku mu neex na nga xalaate noonu, waaye Yàlla kaful foofu de.
Mais doyen, bu fekkente ni ci Conseil constitutionnel dafa déclaré déjà, loolu de déclaré incompétent, kon ban juridiction moo fi war a compétent pour yu mel ni di ew? Parce que aussi bu ñu ko bàyyi bàyyi nañ ko mu jàll.
En suspense ba pare, ma gis ay nit taxaw ni comme élection la woon, jàll na, mais tout ce bañ ko yow sax li nga nekk ñu ngi ko tudde Conseil constitutionnel. Cela veut dire que tout ce qui touche à la constitution te concerne, da nga cee war a mën a agir. Ñoom am nañu sax autorité autosaisiru.
Te kenn du leen saisir.
Mais léegi bu leen neexee assemblée, bu leen neexee, xam nga def nañ ko mu jàll, mais bu leen neexee ñu gis benn dof bu nekk ci mbedd mi, ñu gàddu ko ñëw ni ko député nga.
Un précédent dangereux.
Ah, loo ci mën? Waa léegi désormais ñoom fi ñu toll nii, comme ils se disent majorité, loi bu nu mën a jàllale, donc amuñu droit waxati ni dañ cee compétent, parce que ci par voie de loi lañ fi tegee waa ji, n'est-ce pas? Du loi tax ñu teg ko fa, ci foofu lañ jaar ba teg ko fa. Donc ñu ne incompétent, kon beneen loi bu nu jàllate, bu loi ba ñaawee ba ñëpp di ko kaas, boo leen ko yóbbalee, donc li ñu war a wax mooy on est incompétent.
Mais ñoom tam, est-ce que amuñu ay limites, Conseil constitutionnel? Parce que aussi tàmm nañ di déclarer incompétent.
Mais ce qui veut dire que donc on doit revoir les textes.
Réforme, pourquoi pas.
On doit revoir les textes. Am yoo xam ne dañ leen ci imposer. Parmi ces li ñu war a changer mooy ñu wax leen lépp lu laal ci article, lu laal ci constitution ak nu mu ca laale, vous devez agir. Vous avez compétence à tout ce qui touche à la constitution, tout. Ba pare ne nag sans exception. Non, c'est-à-dire que langage bi ci boppam dafa war a leer nañ ba nga xam ni ëllëg amatul lu ñuy wax naan awma ci compétence ak ñàkk naa ci compétence. Yow yaa war a sàmm diggante assemblée ak lii ak lii. Yow nga taxaw ni awma ci compétence. Bon, je vous respecte parce que da jàng tax ngeen dem fa, seen expérience la ñuy dem. Mais nag am na loo xam ne man ci sama gëm-gëmu bopp, man sama bon sens day mayuma ñiy taxaw di wax loolu. Parce que dañ faa dugal koo xam nekkul woon député, te nit ku ñu élire la war a ku ñu élire ba pare installé ko moo fa war a toog, parce que kooku dafa war di jël décision, di voter, di jàllale ay loi à notre nom. Rawatina nag ñi jël ko ni ko yaay président ba, rawatina il a été condamné trois fois. Te maara digital, Yàlla nañ ci Yàlla musal, bu président deewoon mooy nekk président fi mu toll nii. Mais est-ce que cour constitutionnelle, ñoom, pas cour constitutionnelle, conseil constitutionnel, xool nañu li ñu décision bi ñu jël? Te bañ ko, est-ce que natt nañu yëpp, balancé yëpp, xool ko, teg ko? Parce que booy jël décision aussi, da nga ci ragal sunu borom, xool ci ni man peuple bi ndax sunu ma sama décision bi daa am lu mu leen teg. Dama la bu Diomaye maara bu amoon incapacité wala lu mu mën a doon, il devient président. Pour quelqu'un qui a été condamné trois fois, qui a commis un crime ou des crimes, ku commettre crime rek la ñuy condamné, non? Yow dañ laa condamné.
Ah non.
Doon nañ la amende wala ñu la sursis wala dara, yow def nañ la ko. Man kenn defuma ko, parce que on n'a pas commis de crime. Waa léegi kooku nga teg ko ci benn position de pouvoir. Ñi dem defi seeni manigance ba teg ko fa. Mais non, Sénégal gi ñu nekk, mais est-ce que xam nga ñàkk yeeg partout dans le monde ñi ngi waxtaane qu'est-ce qui est arrivé au Sénégal?
Jaaxal na ñëpp.
Ma yow del seetaan plateau ñàkk yeeg les pays africains la.
Ñooñu moom léegi dañ ñoo yem.
Non, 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 mais dañ lay wax ni la Sénégal fi ñu toll dañoo nekk ci coma. Le peuple est dans un coma, parce que ñoom loolu la ñu gëm na, parce que nee nañu respect bi ñu amee woon ci Sénégal, mënuñoo comprendre nu ñuy seetaane ba ñuy fab nit ki. D'abord ñu bàyyi ko lu ko neex def, kenn du wax dara. Pour quelle raison? Deuxièmement, nan la ñu koy jëlee di ko jeg ci bi station de décision? Non, attends, alors que ay nit ñu honnête, ñu ragal Yàlla nekk fi, ñu am xam-xam. Ba pare mu doon ko amul xam-xam, c'est-à-dire que xam-xam zéro.
Mais ana université?
Xam nga li nga naan xam te ñàkk ràññeetle. Exactement, xamul sax moom bay ràññeetle.
Mais doyen, sur ce aussi, am na question bu bëgg a poser, mu nekk les universitaires yi fi nekkoon doon attaqué Macky Sall ak di signer ay pétition, ñooñu aussi kenn déggatu leen ci réew mi, fu ñu nekk wala yëguñu li xew.
Les universitaires?
Waaw.
Ah waaw, d'accord, mais ñoom ils n'ont pas ce pouvoir de décision. Leen rek la ñu mën a def, informer nit ñi. C'est-à-dire que mën nañoo ñëw ci plateau comme je le fais, Taxaw di expliquer nii la amee, nii la amee, nii la amee, nii la, mais parmi ñoom sax da ci am des corrompus.
Mais kenn da leen déggatul parce que
Waaw, non, am na ñu ñuy dégg, am na ci ñoo xam c'est des corrompus, ils déforment dans le sens qui arrange certains individus. Mais fii nit ñi xaalis lañ gëm. Mais saa yi jàpp ci, da ngay gis, ah non, saa yi jàpp ci, waaye yow tam xam nga yow sax comme fi nga toll moom kilifa nga. Professeur université nga, boo waxee nit ñi daan la gëm, dañ naan ah professeur de ko wax. Kon naa jàpp ci wax ji. Nga daal di jëlub enveloppe dugal ci lu duun ay billets rouge ba mu dëll, nga ñëw bokk ko ni ko ah waaye jàpp ci de, mu ne ay fii bàyyi ma rek danaa ci jàpp.
Ah ouais.
Mais yooyu dafay am, dafay am fu ne. Parce que kooka njëriñe la ba, mais koo jël fi 100 millions dugalal ko ci enveloppe, jox ko ko ni ko demal ci télévision bi, continuer ci télévision bi di ma sosal. Mais ça va ci ñi ci dafa am ñaar ñoo xam ne dama koy faral di wax, Sénégalais yi gore ci jigéen ak alal bariwul de. Ah, li ma wax am na wala amul? Ay scandale yi nga fiy dégg day jeex.
Bari na ñu ne moom.
Ay scandale def na nangam ak nangam ci mbirum jigéen, bu dul loolu ci mbirum alal. Doo yeew suba ba ngoon te xooloo journal gis ci ñi naa la ku détourné, ku sàcc, ku complot, ku lii, ku laa. Jàpp nañu ñuy jaay drogue te lépp alal la ko waral.
Ah ouais.
Def nañu lii, def nañu laa. Bon, mu am nag un laisser-aller boo xam ne les autorités sax ñi ngi jaay ay sunu këyit yi, sunu passeport, sunu carte d'identité, des millions de papiers yu ñu jaay ay étrangers ñi nekk fi di def lu leen neex. Ils s'en foutent éperdument. Élection di jot ngay dem ci pays limitrophes yi, dem jëli leen di leen falsifier ay këyit ci mën a voter. Mais loolu lépp am na fi. Ñi toog di nelaw rek.
Mais doyen, bu ñu desee biir Conseil constitutionnel, en fait man dafa am loo xam ne jaaxal na ma parce que non, biir assemblée sax laay wax, parce que la fa xew aussi man d'après boog donte ni bi ma juddoo yàggut ak léegi, mais li ma jot a gëstu ci l'histoire du Sénégal, lu mel ni moom maa ngi koy soog a gis ci biir assemblée. Ñi nga xam ne moom moo nekk député aussi di ko fi def actuellement, maanaam ni ñu bàyyee waa ji nga xam ni actuellement dañ ko baliser le terrain, ñu xëy mu ñu dàq ko primature, kenn démissionné jox ko place am, mu toog nekk député, nekk président de l'assemblée. Ñoom ñu voté seen ay loi L29 L30, président promulgué, kenn waxu, donte nee nañu loolu méngoowul ak li nga xamante ni si moom moo nekk justice. Mais lii di xew, est-ce que nekkul le président moom daf koo neex moo tax mu laissé ko en plus, est-ce que jox ko benn arme redoutable boo xam ni moom Ousmane Sonko lu ko neex mën na ko def ci réew mi, en plus il n'est jamais inquiété ci li nga xamante ni si mu ngi koy def?
Mais loolu laa la wax ne il a sa faiblesse. Loolu kay fii laa toog di ko yow nga nekk asalaamaaleykum, maaleykum salaam. Yow yaa ngi toog ci fauteuil bi, au lieu nga concentré wu ci liggéey, nga naan non, diw mii fauteuil bi ma toog na ko ni jàkk parce que danaa ko dama ko yéene. Xam nga loolu la. 2 mois nga nekk président, 2 mois nga tabb ko muy premier ministre, nga taxaw ni c'est le meilleur premier ministre de l'histoire du Sénégal. Non, man wax jooju ree gi ma reeloo man, c'est incroyable. Non mais vraiment c'est non.
Ah, 2 mois
non, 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 man des fois damay tëdd sama néeg fay am di réfléchir ni ci ñii yi ñu doon déclarer di ko wax. 2 mois. Waaw, d'accord, il est le meilleur. War ma lan la def ba tax nga ni meilleur? Non, non, wax ma lu mu def concrètement lu jëriñ nit ñi ba nga ni meilleur. Non, non, gis nga dafa am yoo xam ne ay affaire de, gis nga, en matière d'État, y a pas d'émotion. Tu n'es pas élu pour les émotions. On t'a da la élire pour des principes, ay règles, ay règles d'État. Ndey yoonam newu ci, sa yaay bi la jur yoonam newu ci. En tant que sa yaay amoo droit di dem di ko wax des secrets d'État. Sa jabar bi ngay bokkal lal bi yoonam newu ci. Am na yoo xam waroo ko ko wax. Sa doom bi nga jur waroo ko ko wax. Dafa am ay secret yoo xam ci état boo ci nekkee, booy dem bàmmeel da nga koy yóbbaale. Xam nga ndax xam nga lu booy jël décision, bul déglu ma Sàmba, bul déglu ma Demba, seetal li nga xam ni mooy yoon, nga seet conseil yi nga xam ni xarañ nañu ca loola. Ñu wax la luy yooyu, bu la ko waxee ba pare nga tëju yow dong, seetatal ko, xool ko, segg ko. Ñetti conseil laa am wala juróomi conseil, kenn ku ne la ma wax nga teg ko, parce que yow sa kàddu gi mooy liy mujjital li nga wax la ñuy def. Parce que yaa yore baatu peuple bi. Mais ils ne le font pas. Moom ki muy léegi li xew ci politique mooy man nan laa gën a yokke sama daraja, gën a yokk sama pouvoir, ñan laa war a àndal ci loolu, ñee ànd ak man kaay nu jël pouvoir di jariñu. Nga defoon assemblée gi fi mu toll nii faa la ñoom xam nga lu tax ñi nga ñu ngoy ci li ak di ko defali. Mais parce que mu nekk fi seen njëriñ la. Seen moom mu nekk fi Ñi jiital ko seen njëriñ la, parce que d'abord moo leen def ci liste bi. Deuxièmement, te ba muy tànn xam ne ñu doon, mais nan nga fi bàyyi ñu jàng, am ay maîtrise, ay diplôme, ay nit ñu am xam-xam, ngay jël nit koo xam ni da doon jaay gerte caaf wala da doon waas jën, nga di ko def député? Non, je donne yabuma ñii de, parce que ay jàmbaar lañu. Mais dafa am loolu lu ci nekk ak la mu laaj ak ka mu laaj.
Bien sûr.
Mais assemblée boo defee rédiger texte wala ay loi des finances jot, ñu war a voter budget, mais ki nga ko teg ci kanamam war naa mën a lire, xam li ñuy wax ci lan la, war naa mën a cee am yu mu ànd, am yu mu àndul. Ya mu àndul, lire ko moo tax mu war koo xam.
Bien sûr.
D'accord, mais duñ ko def. Dañuy teg ñoo xam ni lan leen wax rek la ñuy def. La preuve, ki nga xam nee na Gorée la jóge et qui a été désigné ci jour bi ñu leen def installation, mu taxaw ni assemblée gii, assemblée Pastef la.
Vraiment.
Assemblée ki jiite Pastef la, ki jiite Pastef moom assemblée bi. Bu ñu nee defal ñu def, bu ñu nee bu ñu defal ñu def. Ñun daal ñi ngi nii di toog, ay robot la ñu yoo xam ni moom fu mu nu xëcc jëmale fa, fa lañ jëm. D'accord, parce que moo ko moom. Moom moo ko wax, man waxuma ko. Wax na ko wala waxu ko?
C'est un député de Pastef, député Pastef la Gorée.
Moom assemblée moo ko wax. Non, baat boobu delluwaatal. Moom assemblée. Moom sunu majorité bi la wax. Lu mu ñu def loo ñu def loo, lu mu ñu bul ko def duñ ko def, lu mu ñu bàyyi loo ñu bàyyi ko. Loolu it ay waxam la, c'est son inventé mu ci benn moo demal nga dégluwaat ko. Waaw, léegi nag benn question la am.
Muy ban?
Yow liggéeyaloo ma. Parti ngay liggéeyal, un groupe d'individus ngay liggéeyal ak benn nit, te la ëpp sax nit ka ngay liggéeyal. Waa doo dem ca kooku mu fay la salaire, jox la oto, jox la barab ba ngeen di tase. Waa léegi ma laaj, man citoyen, sama ñiy dagg sama salaire di leen ko jox yéen, samay impôt yi may fay état, ñi war koo liggéeyee état bi, defar ci tëli, defar ci école, fay ci nit, dimbali ci pauvre bi, dimbali ci baykat ak nappkat. Waa lu tax ñu koy jël di ko fay ab député boo xam ne man liggéeyalu ma?
Dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Liggéeyaloo ma ba pare ngay lekk sa. Mais yéen ñi ngeen xam ne nee ngeen liggéeyaloo ma, ana seen ngor? Yéen goreew leen. Su ngeen gore woon, da ngay dem ca ka ko lay liggéeyal ni ko fay ma man léegi, parce que yow la ñuy liggéeyal.
Mais jotuñu xool kan moo war a nekk député ak kan moo ko waratul a nekk.
Mais justement loolu moo la ñu war a changer. Waxuma la sax loolu, mais ni ñuy élire député moo fi war a jóge, ay liste moo fi war a jóge, ay circonscription parlementaire moo fi war a am. 165 députés, mais yàqum xaalis moom bu ba lan? Mais fii ay noosukaay ak di neexal ñi lay jàppale ci politique rek moo fa nekk, au moment où baykat ba nekk ci àll ba di bëgg a dee.
Clientélisme politique.
Bu feebaree jeex na. Naa fexe ba yow mën ngaa yuuxu, mën ngaa saaga, mën ngaa xeex. Attends, kii kat soxla naa ko parce que mi ngi may defar rôle boobu. Ba pare na peuple bi ànd ak ñoom ci tàcc. Waaye dégg nga kii ni mu saagaa yow, dégg bi mu ko saaga, ñi xaqataay toog ci añukaay yi, ci grand place yi di ko waxtaane. Distraction boobu ñu jubal peuple bi, au lieu ñu jëmale leen ci xam-xam, fab xale yi xiirtal leen ci ay sport ak di wax ay waxi messier ki ay yi kenn xamul. Adduna bi di avancer di naaw, ñun ñu nekk ci ginnaaw. Léegi ñi ngi naan ñun fi ñu toll nii, boo moytul daan dem ba suñu bor yi duñ ko mën a fay. Lu ko waral? Caaxaan. Suisse lu mu am?
Vraiment.
Si Suisse gi nekk Europe n'a rien, du or, du diamant, du pétrole, amuñu géej, amuñu dara, te moo ëpp alal fi ñu toll nii par tête d'habitant. Singapour lu mu am? Xam nga loolu lu ma fi bëgg a wax? Liggéey rek mooy jëmale réew kanam.
Loolu dëgg la.
Te pour nga liggéey, il faut nga jàppale peuple bi ñu am xam-xam, te xam-xam mooy tax nga mën a def liggéey bu aw jub, bu aw yoon.
D'accord. Alors doyen, on termine ci li nga xam ne moo nekk la révision de la constitution bi nga xam ne ay.